Asalaamaaleykum mbokki internet yi, amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye, actualité oblige, ñu seet si nag le nouveau politicien, muy Gouye Gui. Instant bi moom, wax dëgg Yàlla, moo gàddu buzz bi ci lépp, TikTok bi, YouTube bi, Instagram yi, lépp Gouye Gui. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo. Sama xarit, fan yii boobu maa moom gëj nañoo xuloo moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi lay ziar.
Fatma, man de boo ma nee politique du ma ko bañ, comme yow chaque jour toj toj ngay wax rek, ndax sama yaay day politique, sama yaay day politique de, sama yaay day politique, sama yaay ju baax jooju waa Wala Sarr, ñu ngi koy nuyu bu baax, day politique, dañ koy nuyu bu baax. Waaw, dañuy d'abord di wax ne auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci sant suma ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu Ba Seck, di ñaan Yàlla yaa oyofal yéen bi, sama xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, moo ko Ba Abdourahim, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nuyu waa Thiénaba bu baax, suma grand frère Modou, Pape Ndoye Bolo, ñu nekk ci gàll bi yëpp, maam am Babacar Xiif, suma rakk, waa koñ bi, ñu nuyu Maurice ak sama gendarme bi ak sama policier bi Marie, vraiment di nuyu Lamine, Espagne, Italie, Allemagne, France, maanaam moom noonu la tudd quoi, parce que dëkk yëpp lay boole dem, moo tax ñu tuddee ko Lamine Italie. Waaw, nuyu waa Guèye ak yëpp. Sama manager bees nag nekk dafa maa bàyyi, comme que dafa maa bàyyi. Ah, man yaa tudd tur bi, parce que léegi moom damay bëgg a def moom comme ni Iran Iran quoi. Ah, daf maa bàyyi di. Du yoon, daf ma bàyyi.
Mu ne man dinaa ko.
Ah, ba tey dégg dégguma appel. Di ko nuyu baax Fallou Ndiaye, ndeysaan. Waaw, ku baax, ndeysaan, ku dëggu. Waaw, nuyu waa Guèye gi yëpp. Waaw, ñëpp ñuy seetaan, waa États-Unis, sama coach boo maa ngi koy nuyu, di ko nuyu Ndoye Cuus, Yàlla mbaatus, nuyu ñëpp. Waaw, bàyyi képp ko naan di seetaan daal, yow Fatma di la nuyu. Waaw, di nuyu ñëpp daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa lay nuyu, waaw, su rakk nga dañ lay nuyu. Waaw, yow doo mos a jubal, yaa ngi ñaan politicien yi.
Acca, actualité oblige, dañuy commencé kon ni ñuy wax rek, polémique ñu def ñu dara, mais actualité moom mooy. Mais Gouye Gui, fu may commencé mooy, wax dëgg Yàlla, da nga xew nag. Yaa fi indi plan A, plan B, plan C.
Plan Z.
Z daa mat.
Waaw, A B C Z. Continue.
Plan A ba tey fa nga taxawoon nga taxaw.
Wallaahi, plan léegi bool naa sax plan B, Gris Bordeaux, ñaar ñooñu.
Waaw, man moom jaaxal.
Waaw, A B Gris, au passage di ko nuyu, sunu président lutteur boobu noonu yee. Waaw, xam nga rek nit moom, comme li ma la wax rek, moom su wax la woon tamit ne bëgg naa bëreeg man wala tamit promoteur pare na, doo dégg ma ni Gris Bordeaux quoi, parce que tamit man noonu laay fonctionner quoi. Di ko nuyu bu baax, vraiment royukaay la ci làmb. Mais A bi daal Eumeu Sène la.
Ba tey.
B B B B B Gris, Z nag booy ci dara.
Ay ñoom jën kay rek booy.
Non, bokkul ci plan bi.
Jën bokk ci.
Non, bokkul.
Jën du plan Z.
Non, léegi kay da ngay wax rek ku ci bokkul man la bokku ci.
Mais pourtant jën plan C nga ko boole woon.
Non, Diène mosuma wax Diène kay bokku ci daal. Ñu ko passage di ko nuyu nag, xale bokk ci làmb lu war a ñëw.
Bëgg na bëri ak yow nag.
Waaw, parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar, te xale bu yaru nag, Diène loo ko mën a waxal dafa yaru.
Dëgg la.
Diène loo ko mën a waxal dafa yaru. Fekk na ma États-Unis, fekk nañ bokk nañ benn salle bu ñu entraîné, mais dafa yaru. Waaw, man moom bañ a bëri nit ki du tax ma wax ci moom loo xam ni moom dundee mu noonu. Suma rakk la, te it xam nga Diène dem ba naan day bëre Gouye Gui rek, loolu fiertéem la.
Kon donc soo waree bëri moom di ngeen bëri, mais incha Allah.
Ah, voilà, bu ñu waree bëri, su ma waree may sens rek dinaa ko may sens quoi, parce que tamit mu ngi ci yoon bi, te communication maa ngi koy déglu, mais vraiment j'aime bien quoi, yeah.
Kon li ma ko wax sànq, ñëwuñu fi pour polémiquer, mais ñu gis ne Gouye Gui dafa mel ne ay revanche dafa nekk sa kanam. Ndax gis nañ ni da nga daan Siteu, daan ki nga xam te ne moom mooy Zarko. Li ñu njëkkee ci ki nga xam te ne moom mooy Siteu, sa rak, sa xarit. Ñu gis ni wat na fi benn point de presse. Mais point de presse am bi nan ko gisee, sensibiliser na, wax ba jooy. Nan nga gisee communication boobu foofu?
Non, pour vrai dire xam ni ñu ko tubaab bi doxee, pour vrai dire rek, wallaay seetaanaguma ko. Dinaa ko seetaan nag, parce que vraiment suma rakk la, comme ni nga ko waxee suma rakk, non, comme ni nga ko waxee yow, suma rakk la, man dinaa ko seetaan. Bu ma amul soxla ci moom wala tey intéressé ma, du ma ko, dama wax ci la mu mais seetaan ko parce que am na gu ma temps bi. Man sama émission yi may def sax man du ma ko seetaan, mais moom dinaa ko seetaan après. Mais wax dëgg Yàlla, la tax mu jooy moom xawma ko. Di ñaan Yàlla li tax mu jooy loolu.
Pour jeunes yi topp seen ginnaaw war a am liggéey, affaire yooyu.
Fatma, sama kër gi laay njëkkee. Gis nga, bu ma doon xalaat, bu ma doon xëy suba teel di xalaat ku lekk la ku naanut. Fatma, bu ma doon xëy di xalaat ku lekk jarbaat naka la yaa ngi jaam, su ma doon xalaat di xëy ku lekk ku naanut, Barke alxuraan karim, bu ma toogee fii dañ may yëkkati ndax émotion.
Ndax?
Émotion. Fatma, Fatma, dëkk bi moo metti, dëkk bi dafa metti de. Barke Seydina Muhammad, bu doon kuñ dëpp caméra moom daa feeñ la di jooy rek ci méttiwaay dëkk bi, mais bu doon kuñ dëkk caméra, non, dëkk la caméra wax la ne la sa kër la fa am wala sa kër famille la fa am ci problème méttiwaay, doo desara ngooñ. Mais nag dafa feeñ la moom mënatul a téye boppam ci méttiwaay dëkk bi di jooy. Mais dama ne la bi ma ñëw léegi rek romb naa koo xam ne ci corniche bi rek, non, damaa droite sama moto, damaa jooy ba doyal dem sama yoon quoi, parce que ni ma ko fekkee ak ni mu demee man xam naa du benn du ñaar ak yeneen ak yeneen. Mais ñun wax rek lañ mën, wax rek lañ mën. Macky Sall na yërëm jëlale ñu génn milliards yi nga xam ne nii ñoo sës ci moom benn benn yi ñu tas ko ci nit ñi. Mais benn nit ngay dégg, dégg naa ne milliard, dégg naa boo doon teg 10 000 10 000 ba Louga xaw ma ba Linguère du jeex. Benn nit, benn nit ñu ni salaamaaleykum, ñu ni kontam yor na 7 milliards wala denc na ci këram ña milliards. Oh Fatma, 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 ñooñu, Fatma, Fatma, loolu métti na. Non, métti na, nañ waxante dëgg. Te boo ko ŋaangee dégg naa dañuy jël si.
Yàlla mu ñu jël si.
Moo tax émission bi dama bëgg di yaatal. Da ngay wax allo.
Foo ne?
Convocation yóbbu la. Ah, mais ban réew lañ nekk? Ban réew? Ban réew? Da ngay gis ñoo xam ni barki démb nga nekkoon ak ñoom, tey nga gis leen, mais 80 kër la ñuy compter, kër gu ne jar na milliard. Loolu Sénégal rek la am. Kër gu ne jar na milliard. Gis nga États-Unis, building yi fa gën a ngande, doo gis mukk ñu ni benn nit moom moom building. Ay nit ñoo koy bokk, ay nit ñoo koy bokk. Te kenn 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 koo xam ne nii da nga am benn building, diñ la contrôler, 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 contrôler ba boo yëgoon doo ko am. Loolu affaire état du ma ci dugg. Ñi dem États-Unis xam nañ, ñi léegi États-Unis xam nañ. Mais Sénégal 80, benn nit 80 kër. Benn nit 60 kër. Benn nit 7 milliards. Benn nit 85 véhicule. Véhicule. Benn nit dafa metti quoi, dafa metti avec. Mais nga gis koo xam ne tey Siteu li tax mu jooy moom xam na ko méttiwaay bi. Parce que man seetaanu guma ko quoi, seetaanu guma ko, seetaanu guma ci dara, mais yaa ne ma comme que dafa jooy, li tax mu jooy laa ñëw ak yow.
Waaw. Léegi ba mu jooyee ba pare, gis nañ nag wax dëgg yàlla nag gars yi di ko posé ay questions. Laaj ko ndax gis nañ nag Siteu wax dëgg yàlla ba mu bëri ba tey dañ doon wax revanche am ak Gouye Gui. Benn jour laajoon naa la ci. Mais tey le fait que tey bokkoo ci plan am. Bien vrai que nag yaa ko daan. Loolu lu mu lay def si yow, le fait que mu dem ñu laaj ko, mais yow pour l'instant de la zappé?
Non, loolu moom dama ciy kontaan parce que mënu moo ni démb Siteu baax na, tey ma ni boy na bon na. Loolu bokkuma ci plan. Mbër mu ni am nga ci droit bu gaa yi jël affaire yóbbu ko fu sori, parce que man maa ngi nii dama ni Diène Kairé bokk sama plan, kon Diène Kairé dafa war a xar wala Diène Kairé génn waxuma lu bon, loolu day am. Mais li tax moom mu ni bokkuma ci plan, loolu moom la engagé. Mais nag man du ma daan nit ba pare di wax ci moom lu négatif. Waxuma la nag koo xam ne sax sa rakk la, suma rakk la, ki koy tëggal jiil suma xarit Abdou Seck suma nit la, jàmm gën boo yëpp mu bëgg. Mais li tax bokkuma ci plan moom, loolu ak estafam la, loolu moom du ma ci sori. Mais du tee Siteu suma rakk lay doon, parce que musuma dégg mu ñàkk ma kersa wala teggin. Te bu duggoon ci internet ñàkk ma kersa du ma ko ci topp, mais du tee dinaa seq ak moom wàllu mbër. Waxuma nag sagam ba mu ko deful.
Xam naa daal bëgg a gën a bëgg a bëree rek parce que.
Loolu non, yow déggoo ma di loolu non, yow kon comprendre man tey maa ngi moom ci làmb ji communication maag Siteu Gouye Gui loolu du amati, parce que ba tey seetaan guma ko, yéen a ma wax rek te maa ngi wax tamit di wax ci erreur comme que moom écart loolu moom seetaan guma ko. Mais loolu bu dee moo ko wax ma seetaan ko, du nit du ma dëpp micro ma wax ci Siteu problème làmb, xanaa leneen la.
Ok, mais ba tey ah da nga xew, ndax gis nañ ni ba tey dañuy topp actualité. Non, da nga xew.
Tous de bois.
Ndax gis nañ ni Zarko dafa daan Ada Fass. Wax ji heure bu limee rek da ciy wax Gouye Gui. Zarko ak Gouye Gui lan la revanche bu mu bëgg? Gouye Gui ñu gis ne doon wax plan A, plan B, plan C. Est-ce que réellement sa plan ay boole nga ci Zarko?
Waaw, Zarko day waaw, ñoo bokk na ci, day borom jom, parce que borom jom mënul weesu tey nit daan la ngay xataraayu bañ a nelaw.
Loolu borom jom moo koy def, day borom jom di gaynde. Loolu moom dam, loolu moom vraiment Zarko, j'aime bien, mais bu waree taxaw rek dina taxaw. Wax jeeg coow yëpp bëriwul, moom xam na, man xam naa. Waaw, coow leeg, waaw, Zarko xam nga moom bu waree taxaw rek dina taxaw quoi. Xam na ni man am yoo xam ne doxuma ci quoi. Waaw, mais bu waree taxaw rek dina taxaw quoi. Waaw, ñoo ci la bokk bien sûr. Zarko mun ma génn sama carrière. Non, non, pas xew, mun ma ko génne sama carrière avec tey bu doon tey dama ko génne sama carrière, ñu guy gi du nit. Zarko dafa bokk ci làmb.
Nga bëree ak moom.
Non, dama ne bu ñu waree taxaw dina taxaw, mais am naa plan A, B, Z yëpp am naa ko. Y, Y, Y.
Bu ñu waxee nga da ngaa yàq faar, da ngaa mos a yàq ay faar.
Non, dama ko doon dóor dóor yu métti ci làmb ji. Seetaan na ko, seetaan na ko moom doo lay bëgg. Zarko nag du ngaaga de, loolu bëgg a fexe ko de pour moom. Zarko du ngaaga de, du ngaaga de.
Kon da ngeen xeexoon xeex.
Yaa man maag Zarko kenn du jaar ci turu comme Zarko guy gi duñ ko def. Moom danaan ma ajjuma, ma ne ko sayer sama gayan la de, daa bon rek ma la fay ci kóole, waaye sama gayan la.
Mais yéen da ngeen xeexoon xeex bu métti.
Non, pas xeex quoi, ci làmb ji dañ doon dóorante avec non man maay mbalak ni rek ñu doon dóorante, muy dóor, muy dóor ci faar gi, mujj gi mu ma dóor deux fois dóorul, ma ne ko yow yaa daw ko kii bi quoi. Loolu rek yow doo leen du ñu.
Nee na temps yooyu yow, temps yooyu moom xale la woon, màggul woon. Parce que da nga koo buux.
Bopp bi daa bijaaw, gisoo ko dafa wat a wat tent ak du def karaw, ndax karaw gi day weex, day bijaaw.
Zarko sérieux moo la mag.
Moom mag, waaw, moom mag de.
Zarko nee na mi ngi soog a toll ak boy génération ñooy génération.
Du ma wax ci télé bi atam, mais moom mag de, wax dëgg yàlla moom mag, waaw.
Moom nee na combat ba nga koy daan da nga koo buuxoon.
Fatma, Zarko du émission bi quoi, nañ jàll.
Mais tamit dañuy actualité tamit.
Ak taal di jeex li ma la ci may kii day na bu ñu war a taxaw ne taxaw duñu war a bëri sa plan carrière ma la bokk na ci, jeex na. Loolu kay je respecte beaucoup, moi j'ai bon mot de sortie moo bu baax laa la génneel sama gémmiñ.
Mais bu dee Zos nag?
Non, bokku ci.
Waaw, Zos nee na yéen ñaar.
Bokku ci, déggoo ma, na dem jëli safara, Zos na jëli safara.
Lan moo tax mu war a jëli
Non, moog safara combat bu neex la. Safara mi ngi tegal xawma 11 combat, benn defet la ci am. Ah yow loolu fi safara palmarès bu baax la am, te ñoom ñaar dañoo neexoo, dañoo neexoo.
Mais Zos dégg lu mu wax.
Safara daal na dem jëli ko, wala Tidiane Faye grand frère may ko sens. Tidiane Faye di ko nuyu bu baax vraiment.
Daal yéen ñaar moom.
Zos non, loolu jeex na, loolu moom ci àdduna moom duñ bëreeti moom. Loolu moom li ma def sama carrière Zos bokku jox dëgg yàlla.
Mais lan moo tax nga ne psychologiquement normal?
Non, boo déggee man la loolu trois kaaw yi mu boole rek, kaaw Ama Baldé, kaaw Tapha Tine, sama kaaw Siteu ak kaaw wan Alioune Seye. Non, Alioune Seye da ko doon rey de. Alioune Seye du gaaw am combat yooyu, du doo ko doon nit. Pago yooyu kenn du ko doon nit. Ay uppercut boo xam ni laa ilaaha
Loolu moo yóbbu xel mi.
Yóbbu xel mi, gis-gis gi la doon yóbbu. Waaw, nan lañ fa daal Zos xabar da ngay bañ solal ma gaz, parce que bu la solal gaz moom presse bi lay woo yëpp.
Léegi moom ak Youssou Ndour, moom ak kii nu mu tudd Moussa Ndoye, combat boobu noo gis nañ ñoom ñaar ñëpp di kii wante.
Non, combat la. Au passage ñu ngi nuyu Moussa Ndoye bu baax, gis nañ ko jóge na Maroc vraiment. Alhamdulilah, gis nañ ni changé na ci benn côté comme ni nga ko waxoon, toll na nu musul toll. Loolu mooy mbër, chaque année da ngay màgg rek, waaye mbër moo wax ne chaque jour gis lan toll ni nga war a toll, ngay mel ni ginnaaw kokkal doo màgg mukk toll ni nga war a toll. Loolu mbër du ko def, dañ naan yaa ngi ci physique ak yooyu. Mbër daal ba entraîné chaque jour nga indi beneen niveau quoi. Waaw, moom Moussa combat bu ko Moussa bëggee combat la. Waaw, bu ko Moussa bëggee combat la. Xam Moussa moom dafa am comme li ma wax rek, kenn ku ne sa engagement bopp booy wax da nga am staff, la tax ngay wax yaa ko xam. Soo jëlee combat da nga am staff, la tax nga jël combat bi yaa ko xam. Soo daanoo partem da nga am staff, lu mu mën doon même victoire. Kon la tax Moussa Ndoye ni bëgg na Zos wala loolu moom moo ko xam, di ñaan yàlla mu taxaw rek.